Dañ la wool woon section de recherche, mu doon loo weddi woon, mu mel ne kon mbir mi nu mujjee.
Boobuñ ma woon, waaye information bi démb ci ngoon laa koy doog a jot. Wuyu ji en tant que citoyen, dem nañ, laaj nañ ñu, tontu nañ leen, dellu siwaat nañ suñ kër ci jàmm, loolu rek la.
Ndax xam nga lan moo tax ñu woolu woon la?
Dama waxoon ci coronavirus bi ak Touba et tout, loolu la woon rek, mais jàll na ci jàmm moom, alhamdulilah, sant nañ suñ Touba bu baax a baax.
Dañ la wax ne liñ ci wax waroo koo wax, wala dafa ëpp, wala lan lañ la wax exactement?
Non, dañ ne li nga wax foo ko teg et tout, ñu leeral ko. La ma leen wax dégg nañ ko, ñoom tamit li ñu ma wax dégg naa ko.
Lu jëm ci wàllu jàngoro ji, ndax yow sàkkuwuñ ci yow nga am ci beneen taxawaay boo xam ne ko ci taxaw ci wàllu sensibilisation bi, ni ñu gisee ñenn ña fa jotoon dem ba dikkaat, ñu gis ne ñoom ñi ngi sensibiliser, yow loolu amul lu ngeen ci waxtaan? Allo.
Di ñaanal tamit suñ mbokk yi nekk Italie, di ñaan Yàlla mu teggi leen jàngoro boobu ba mu bañ a dal benn Sénégalais bu nekk Italie. Ndaxte wax dëgg Yàlla jotaguñ benn information boo xam ne dal na benn Sénégalais ak wala africain bu Italie ci liy dee leen. Kon nag loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di ko sant Serigne Touba, ndax lépp mooma.
Ñu gis yenn xibaar, ay naataango yu ko bind, ñu ne dañ laa mettre en garde à vue, ndax loolu wér la?
Non, loolu moom c'est pas vrai, kenn gardé ma à vue, maa ngi nii sama kër toog.
Yàgg nga fa, kañ nga fa dem, kañ nga fa génne, ñaata temps nga fa def?
Waaw, def naa fa ab diir nag, parce que maa ngi fa dem 10 heures, nekk naa fa ba daanaka ay 16 heures et quelques.
Jamono ji lan ngay wax askan wi surtout ci wàllu jàngoro ji?
Sant nañ Serigne Touba, te Serigne Touba mooy ko xam ne foo dem fekk fa, sant nañ ko bu baax ci li ñu defal.
Lan ngay wax askan wi surtout ci wàllu taxawaay bi ñu war ko taxaw si jàngoro ji, lan nga leen di dégtal?
Waaw, may ñu moytu rek ci set rek, xam nga civilisé moom war na ñëpp, même boo dul feebar sax nga civilisé. Civilisé moom doomu aadama bu daf ko war a def. Loolu lay ñaax taalibe yëpp ñu civilisé, fonk cet bi ak it kenn ku ne daal la nga bëgg xam nga ko, ndax xam naa ne feebar moom kenn bëggu mu dal la. Feebar yëpp itam bopp bi metti sax benn doomu aadama bëggu mu dal la. Kon nag ci yéene mu kenn, waaye nag ñu ngi ñaan rek, ñu ñaan rek lañ mën, ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Yàlla teggil ko, su dee am na Sénégal mu teggil ko Sénégal yëpp ba kenn bañ ci dem, ñëpp wér ak jàmm, barke Sëñ Tuubaa.
Kon fi mu toll daa gëm nga ne réellement ne am na?
Waaw, ci liñ ma wax ne ñu am na de, waaye wax dëgg Yàlla moom dama jotewul sama bët, waaye nag gëm naa ko, comme wax nañ loolu moom mënuma cee am leen lu ma cee wax.